Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaanihi yafqahu qawli. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen télévision bi nga xam ne mooy Gàddaay TV, ñi ngi ñëwaat ci seen beneen émission bi nga xam ne mooy Nabi ci biir këram. Nabi ci biir këram nag, bu ngeen ko déggee, miin ngeen ko saa su nekk ni ñuy ànd ak yéen ci internet bi. Waaye nag tey dañoo am kenn koo xam ne nii dafa daal di bokk si ñun, bokk si njabootu Xaadiriya, ñu daal di koy seet si, ñu koy wax Soxna Penda Ndiaye, dëkk fii ci diwaanu Yëmbal, quartier Gandiol. Soxna Penda, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la bu baax a baax, ñu ngi lay nuyu di la wax ni mbaa am nga jàmm.
Ay sant Yàlla bu baax a baax, jaar naa leen, maa ñu di leen ziar, di seen wàccuwaay. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku si ne sa tur ak sa sant. Di nuyu waa télé bi di Gàddaay TV, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla jàmmal ñu ñëpp, na Yàlla ku mu jàmmal nga am jàmm. Di ñaan Yàlla yokk ñu jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak.
Jërëjëf Soxna Penda, di nga ko ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo na ko, nuyu na waa Gàddaay TV yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di teew. Waaye moom it gis ngeen ko tey ji nga xam ne nii moom la toogee ànd ak ay awkatam ñi nga xam ne nii fu mu jëm fu nekk ñoom lay ànd ak. Waaye ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci wàllu tabala gi, gis nga leen ñoom it seen installation bi lépp jaar na yoon, macha Allah. Waaye li ñuy njëkk a ñëw rek mooy si Soxna Penda, dugg ci carrière Soxna Penda. Li ñu ci jëkk a jiital mooy Soxna Penda, lan moo ko dugal ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Ah tonton Mor, maa ngi kontaan bu baax sa question, ndax dinaa ci sawar a tontu. Tagg Yonent bi, li ma ci dugal mooy judd naa fekk sama maam yor daayira, ñu ko wax Cheikh Malick Gueye, dëkk fee sa Caaroy, doon jiite daayira bi. Ñu ko Alaaji Cheikh Moussa, ñu ko Alaaji Cheikh Malick Gueye nekk fee sa Caaroy, jiite daayira bu mag. Ñu nekk ay ndaw, juddu ci, màgg ci, gis ni ay di demee tee daayira bi. Ñu nekk ci ay xale, gis affaire ñu nekk bëgg-bëgg ci ñun, nekk di ci way ba tool fi ñu toll nii. Waaw, loolu moo ñu dugal ci way.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon su ma ko déggee day mel ni dono la ci moom. Macha Allah, question boobu réponse bi jaar na yoon. Waaye leneen li ma la ci njëkk a laaj mooy yow, comme ni nga waxee ni da nga ko dond ci wàllu maam la wala ci wàllu baay wala ci deret gi yëpp la topp?
Soo déggee nag donn bi, nekkul sama maam doon dañ doon way. Damaa judd fekk ñu yor daara, jiite ko, nekk di yor ay ndaw, di leen former, di leen teg ci yoonu Yàlla ak Yonent bi. Léegi nag noonu ma judd fekk leen ñu nekk ci noonu, am nañu waykat yi ci nekkoon. Léegi man ci laa jëlee ambition bi daal, ma gis ni daara bi doon doxee, dem tam sama papa yora daara bi nekk Alaaji Cheikh Moussa Ndiaye, nekk président daara bi. Loolu gën ma cee poussé, ma ànd ak daara bi dem ba di jàngantuwaay ba Yàlla yóbbu ma fu ma toll nii. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag.
Macha Allah, mi ngi sant Yàlla, ñu ngi koy nuyu au passage Cheikh Moussa Ndiaye nga xam ni moom suñu lépp la, borom Yëmbal. Macha Allah, Gandiol, ñu ngi koy jaar bu baax a baax a baax a baax. Waaye Soxna Penda, bu ñu la xoolee ak âge bi nga am, dugg ci tagg Yonent bi, métti na wala méttiwul ak âge bi nga xam ne nii moom nga yor ci di tagg Yonent bi?
Ak âge bi ñu toll nii, méttiwul de, affaire yi méttiwul daal. Ndax dëpp ba ngay ndaw nga ko mën a tàmmee, màggaale ak moom. Mais ba bëggee ba nga nekk ma bëgg naan da ngay dund dund loo xam ne mosoo ko xam, amaana du dem. Mais su fekkee da nga koo commencé débuté depuis ngay nekk ndaw, amaana boo ci màggee doo ci sonn. Moo tax ñu teel cee dugg ne suñu parents yi tam yar ñu ci, diñ ci tette tam ci côté bu nekk. Ñu leen ci bu baax a baax.
Loolu am na Loolu am na solo, macha Allah. Mais li ma bëgg gën a xam mooy tagg Yonent bi, yow yaa ko bëggal sa bopp wala sa waajur moom moo la ci forcé, wala da nga ñëw rek gis am koo xam ne mi ngi koy def mu neex la lool ba nga dugg ci?
Waaw, man maa ko bëggal sama bopp. Samay waajur jàppale ma ci. Maa ko bëggal sama bopp, ñu ma ci jàppale moo tax mu egg si fii nii. Amaan su ma ko bëggoon te ñun jàppale wuñ ma ci, du egg si fii nii. Kon dama ko bëgg, ñooñu xam ne kat li bëgg naa te am lu baax la nag, su ma defoon laa def ji leneen. Ñu jël ci loolu noonu, yokk ma ci courage, di ma si jàppale.
Dëgg la.
Xool ma ci kenn nag, maa jël sama yoonu bopp.
Macha Allah.
Waaw, royu ma ci kenn, dëgg fa maa sama royukaay bopp.
Macha Allah.
Ok.
Loolu am na solo, macha Allah. Yal na Yàlla mottali ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye bëgg naa xam tamit comme âge bi nga xam ne nii moom nga toll, ndax Soxna Penda dafa am ñoo xam ne ñoom lay roy ci tagg Yonent bi, doon ànd ak ñoom di leen awu ba tey Yàlla def ko mu yor groupe bu boppam, wala Soxna Penda dafa xëy xëy rek daal di yor groupe?
Waaw, am na ñu ma daan aw kay. Ñu bokkaloon daayira, ku ci mel ñoom Soxna Daba Cissé, ñu ngi dëkk fee si Caaroy, nekk ay waykat yu mag. Ñu Soxna Ami Kan, ñoom Tata Ndeye Anta. Ñëpp si daara boobu lañu bokk, daara bu mag la woon. Maa ko doon daw seen biir daal, maa fa ko doon daw, doon woyantu di aw, des fois ñu may tete may aw, wala may way des fois ba mu toll egg si fii ni tey, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Tey su ma la doon laaj tagg yenent bi, ndax am na ay jafe-jafe yu nekk ci biir, loo may wax?
Ay jafe-jafe, ah. Jafe-jafe mënut a ñàkk ci dara moom.
Dëgg la.
Lépp loo dugg, muy lu baax wala mu nekk lu safaan la, dina am ay jafe-jafe. Mais jafe-jafe yi tamit demeewul noonu daal.
Macha Allah.
Demeewul ci yenn côté, du ko ñuy sant Yàlla bu baax ci côté bu nekk nag. Ñu ngi sant, waaw. Jafe-jafe demeewul noonu.
Macha Allah, loolu am na solo. Ba tey soxna Penda am na staff boo xam ne moom moo ko yor. Am na ménagère. Am ñoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam di ko gunge ci li mu yor. Wala moom mooy dem ak mooy ay boppam?
Waaw, am na staff, am na ànd jàppale Penda. Am na président, maa ngi ci nuyuwaal baax a baax Cheikh Maguette Dieng, mu ngi fee ca Rufisque. Maa ngi ci ziaral baax sama papa na mooy sama ménagère moom.
Cheikh Moussa.
Waaw, mooy sama ménagère, mooy sama ménagère, waaw.
Est-ce que tamit loolu yow loolu di nga mën a liggéey ak firi boo xam ne nii bu sa papa nekkee sa ménagère?
Ah, bien sûr. Waaw.
Di nga ko mën a jaarale ci yoon?
Waaw, moo tax gars yi fal ko, fal moo ko, gars yi ko fal.
Waa staff bi ñoom ñoo ko
Ñoo ko fal, waaw. Nag gis nañ taxawaayam bu baax nu mel ci man. Dëgg fa am nañ déggoo, am nañ côté bu nekk daal. Loo xam ne mu li jëmale kanam leader am la moom, côté boobu doy na ko ci gars yi. Ba tax gars yi fal ko ci loolu noonu. Pour l'instant mu jël poste boobu noonu jàppale ko gars yi.
Macha Allah, kon yéen boobu Yàlla na oyof ci kawam ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que tamit comme gars yi ñoo ko doyloo ba jox ko, am naa ni man mate na ko daal.
Waaw.
Macha Allah. Waaye ñu gis soxna Penda, ay clipam mi ngi daw ci télévision yi. Mi ngi daw ci YouTube yeeg yi nu yu demee ni comme ça. Léegi tey dama bëggoon a xam soxna Penda moom ñaata son la def, wala ñaata clip def, wala soxna Penda def na cassette wala defagul cassette?
Moom defaguma cassette na, mais ñu ngi ci album, ñu ngi koy pare. Mais am na trois single ak trois clip, yëpp am na clipam. Mi ngi daw ci télé yi, son yaa ngi daw ci rajo yi. Waaw, mi ngi daw, waaw.
Tey bu ma la doon laaj ñetti clip yi nga xam ne def nga ko, mi ngi daw ci télé yi, tey bu ma ci doon wax bi nga xam ne moom nga ci gën a sentir, ban nga may wax?
Ma ci gën a sentir mooy Xalimatu Saadiya bu ne sama deuxième son. Boobu ma way.
Acca kon mbokk yi, gis nga ko, Alimatu Saadiya mooy son, waaye man mii nga xam ne sax man mooy sama son, ndax saa su nekk si laay fa woon toog sama gars yi, sama soppe yi, dama leen ciy bégal saa su nekk. Kon nag damay ànd ak sama caméraman, ànd ak soxna Penda mu jëlee ma Alimatu Saadiya. Ah, acca àndal ak gars yi jël.
Xalimatu Saadiya ñaanam nangu na, Mamadu Abdalaay Rasul juddu na. Xalimatu Saadiya ñaanam nangu na. Lay lay la la. Xalimatu Saadiya ñaanam nangu na. Lay lay la la. Xalimatu Saadiya ñaanam nangu na. Mamadu Abdalaay Rasul juddu na. Lay lay la la.
Tabaarakallahu, macha Allah. Mbokk yi, gis nga ñoo ko seetaanandoo, Alimatu Sabia baa ngi noonu. Dégg nga soxna Penda Ndiaye li nga xam ne moom la ci woy. Macha Allah, woy wi ris na. Waaye soxna Penda, woy wi tey dama bëggoon a xam texte bi fu mu jógee.
Texte bi, waaw, sam papa moo ko liggéey. Xam nga air boo ko déggee xam ne airu démb la. Sam papa jëlaat air bi, jàpp di ci liggéey, di ci way waayale suñu sëriñ Cheikh bu Mouhamed Kunta borom Ndiassane. Waayale sama wasila Cheikh al Bonaama Kunta, doomu Cheikh bu Bekaay, doomu Cheikh al Bekaay wuldu Cheikh bu Mouhamed.
Ayat.
Ñu jël ko liggéey ko noonu, wàcc seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Tey kon bëggoon naa xam ci sa diggante ak sa liggéey ak sa waajur nga xam ne moom mooy sa ménagère. Liggéey bi nan lay demee? Parce que da ngay tëdd ba guddi mu jug yee la, wala day ñëw am benn texte ñëw jox la ko bind ne la balaa 3 fan nga ko mokkal, wala nu mu demee?
Dee bëgg su ma bindee li tey tey tey, balaa maa tëdd lal ba mokkal ko. Tey noonu sax lay demee. Ndax teg na ko ci yoon. Lu mu bëgg ma mën ko tey tey tey, balaa maa tëdd ci lal dinaa ko mën.
Macha Allah.
Ñu ngi ci liggéey bu baax, may ma ci benn temps tamit.
Macha
Bëgguma toog sax nii di nekk ci gars yi jotaay lu bëri sa bëgg ko. Su ma toogee am tout temps nii rek daf may woo ñu beru. Nekk di ci liggéey. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo.
Baax a baax.
Waaye tey su ma la doon laaj ci looy yëngu yow, lan nga may wax?
Waaw, man maa ngi jàng.
Yaa ngi jàng?
Maa ngi jàng, waaw.
Ah, mbokki téléspectateurs yi, gis ngeen nag, xam nga ni lii kon yombul. Élève la, mi ngi jàng, mais teewul mi ngi ci li nga xam ne nii moom mooy lu neex ay waajuram. Mi ngi ci ëttu Seex Bu Kunta di ci liggéey lu am solo, macha Allah. Mais tamit bëggoon naa xam njàng mi ak tagg yeneen bi ak programme yi. Loolu dina métti wala du métti?
Non, méttiwul. Nga xam ne programme maanaam doo fa dem du fa yendu. Dañ xëy dem jàngi ji, ñu wàcc yenn heure yi toog dallu nekk jàng mi ba yenn heure yi ñu dem programme. Mais programme sa nekku chaque jour lay am. Programme nekk chaque des fois une semaine, benn semaine wala ci un mois lay doon. Ñu dem yàquluñ dara ak jàng bi.
Mais bu nekkee ci wàllu notes yi, yaa ngi am ay notes yi
Waaw, ñu ngi ciy jël góorlu bu baax a baax, Yàlla ñu si jàppale bu baax a baax a baax. Yàlla ñu si jàppale bu baax, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Su ma la doon laaj tamit sa digganteeg programme yi, ndax nit ñi ñi ngi lay woo ci ay programme nga ciy dem di ci yëngu, wala da nga nekk rek di liggéey ci ay wàllum clip wala yu mel noonu?
Waaw, ñu ngi dem ci programme bu baax a baax. Ñu ngi ciy dem, gars yi dañuy am programme, invité daayira Asxaabu Rasul mooy bu Cheikh Moussa Ndiaye. Nekk fii ci Yëmbal Asecna. Bu ko defee ñu dem def délégation.
Macha Allah.
Daal koy jaaral yoon rek. Waaw.
Da ngay fayeeku.
Di ci nuyu waa daayira bi yëpp nag.
Da ngay fayeeku. Non, amul complexe.
Fayeeku ma daal, non.
Lu tax fayeeku?
Non, xam nga mbir mi du liggéey, dañ koy jaamukaay Yàlla rek. Du liggéey. Loo ci am na nga xam ne sa wërsëg la.
Dëgg la.
Mais du liggéey, dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci am daal, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Mais xaas dugaluñu ci. Bëgg-bëgg mu ñu dugg ak bëgg yonent bi. Ak nekk ndaw teel a defar suñu ëllëg moo tax ñu dugg ci, mais du cadre xaalis wala ndax bu doon loo am mën nañ ko amee neneen. Nu dul nii nii.
Macha Allah.
Di ci gërëmal waa daara bi yëpp. Ci ñu sama ñu mag Ami Ngom. Ñu moom Jaara sama sœur yi ak Suwaado ñëw ren laa bàyyi ma kenn. Nuyu waa daara bi, su ma limee dinaa juum, dëgg fa Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa sama gaay yi nag.
Egg guñ ci limi sax, xam naa ci limi dinañ fa ñëw après.
Incha Allah.
Ci kanam. Mais tey yoon wi laa la bëgg a laaj ba xam yoon wi moom métti na wala méttiwul.
Yoon wi méttiwul, dëgg fa Yàlla.
Yoon wi
Métti na, métti parce que yoon gu baax moom boo ciy dem moom di nga am lu lay gàllankoor, mais loolu yëpp sant Yàlla. Mais métti doo ko yëg ndax bëgg bi nga bëgg yonent bi tax lépp loo gis da ngay xam ne lii taxaw sa wet nii mu xam ne métti na, danga ciy jëlee ne moom moo lay yóbbu. Ndax boo nekkee ci mbir gisoo ci yenn gàllankoor yi, xamal ne doo dem fenn. Nga nekk ci mbir kenn critiqué wala doo dem fenn. Faa nga nekk ci mbir ñii di critiqué, ñii di bëgg, ñii di bañ. Yaa ngi dégg? Nga gis ko teg sa bët nag te jàpp comme que yonent moom lu ñu leen critiqué, macha Allah, ñun nii comme que yonent lu ñu leen critiqué, macha Allah, ñun ay jaam yu xeeb yu nit yi neen doon. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais ñàkkul tamit am nga benn jàngat boo am ci sa diggante ñetti clip yi nga xam ne moom nga def. Maanaam ku yokkul da ngaa wàññi. Te boo yokkoo di nga xam, boo wàññeekoo di nga xam. Tey ci clip yooyu nga xam ne moom nga tourné, maanaam ci côté critique bi wala ci côté aimé bi, lan moo ci ëpp doole?
Ah, gaa yaa ngi aimé de, dëgg fa Yàlla, gis naa si avancement bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi ci gis avancement bu baax a
Waaw, bu baax sax, dëgg fa Yàlla, maa ngi ci gis bu baax a baax a baax avancement moom. Gaa yaa ngi ci, surtout waa staff bi. Ñu ngi ci jàpp bu baax ci côté bu nekk. Ak waa ànd jàppale bi ñu, mention spéciale à vous daal, dëgg fa Yàlla, jàppale nañu côté bu ne, am na avancement bu baax. Waaw.
Souvent su ma lay poser question, da nga naan ma staff bi, staff bi, staff bi.
Dañ maa jàppale de.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Tey dama bëggoon a xam staff bi ñoom nan la ñuy liggéeyee ak yow. Dañuy xaar Penda génnee clip ñu yóbbu ko ci télé yi, wala Penda génnee clip ñu yóbbu ko ci rajo yi, wala dañuy dem dajale ay xaalis ñëw di ko tuur Penda, wala yu mel ni nan?
Loolu nga xëy ñu ngi ko ciy def. Surtout même xaalis bi sax ngay wax noonu. Ñu ngi ko ciy def de. Penda ay programme duñu am temps, te soo gisee ñu ñëpp ay responsable lañ, ku nekk yaa ngi ci sa place di liggéey. Ñu ngi yor sa ñëw, ku nekk am ko la war sa biir kër, mais Buñ ne Penda am na programme bu mu war a dem, wala Penda mi war a génne nangam, dinañ def seen alal, dinañ def seen Pastef, parce que xaalis sax du dara. Mais nit ki la yëg rek dafa yéeme.
Dëgg la.
Bu ma waree génnee daal, du ñu am temps, répétition yi chaque jour. Génnee dem ak ñëw, transport yi yëpp, ñoom moom dëgg faa ñu ngi ma ci jàppale bu baax a baax.
Macha Allah.
Moom ñoom waa staff ama seen fay moom, ñun ñëpp nag bàyyi ma kenn.
Macha Allah.
Képp ni ci staff bi nekk ci ànd jàppale ba ci président bi ku ci gën a ndaw, dëgg faa ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax ci côté bu nekk nag, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, gën a dëgg seen taxawaay, seen yaakaar bañ tas ci man. Dañu gis man ba topp ma di def may dañ may jàppale. Yàlla bu seen yaakaar tas ci man.
Amiin yaa
Yàlla nañ ci gis avancement chaque jour, ñun ñëpp nag, bàyyi ma kenn.
Amiin. Mais bu fekkee ci sa wàllu liggéey yow ci sa bopp, ci wàll Instagram bi ak Facebook, WhatsApp, ñu mel ni ko yooyu, ndax yow yaa ngi ciy liggéey loo xam ne ni yow yaa ngi ciy gis sa bopp lu lay avancé leen?
Waaw, ñu ngi ci gars yi, ñu ngi ci bu baax a baax, ñu ngi ci kay.
Gaa yaa ngi ci.
Waaw, ñu ngi ci kay, ñu ngi ci liggéey bu am lu am solo.
Gaa yi ñoo koy créé wala yow yaay créé?
Waaw, maa ngi créé ay Instagram, page Facebook, yooyu yëpp maa ngi ci. Compte YouTube ak yëpp mi ngi dox normal, dëgg fa Yàlla. Mi ngi dem de, macha Allah.
Macha Allah, Yàlla na gën a jëm kanam ci barke yeneen bi Mais tamit yoon wi am na jafe-jafe.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Laaj naa la ko sànq, mais bëgg naa xam ba xam tagg yeneen bi. Bi nga ci duggee ba léegi, toogoo sax benn yoon si sa ruq sax, affaire yi xaw a métti, nga ne da ngay découragé bàyyi wala?
Non, mosuma toog am ci lu ma métti ba ma taxaw découragé, dëgg fa Yàlla. Non, gisaguma ko. Leen daal la ma xam mu ci xaw a jaaxal mooy gars yi dañoo jëlu takkat yonent teg leen ci kaw. Fii boo bëggee siiw, dafa jël ci xool wala affaire comédien léegi nga siiw, mais ñi tagg yonent bi teguñu leen fenn.
Macha Allah.
Balaa ngaa siiw da ngay sonn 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 ba man daal damaa waaru daal ci gars yi. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla moom bu la bëggee wane moom, dara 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 tax ba nit ñi duñ la xam.
Macha Allah.
Ñu sant Yàlla bu baax ci côté boobu.
Est-ce que xam nga ne Fayu Yàlla moo gën fayu doomu aadama.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te nag gis nga doomu aadama yi dañu bëgg ku leen di favoriser ak ku leen di fal. Te nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Alxuraan wax na ko ci balil insaanu ala nafsi basira. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Tey defal nitu àdduna moo leen gënal defal nitu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine gi.
Wallaay dëgg la de.
Mais man damay jàpp ni yow xale nga, mais gëm nga sa bopp.
Wallaay.
Gëm nga sa bopp. Yaa ngi def say clip di ko lancé ci télé bi, mais ñàkkul ni tey li nga xam ne nii moom mooy maire yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, wala ñenn ñi nga xam ne ñooy war a jàppale ñiy tagg yeneen bi, ndax yaa ngi ciy def ay démarches, soo amee programme nga dem yóbbu leen lettre ñu ñëw wuyu si la wala?
Waaw, loolu ñu ngi ciy def ay démarches, ñooy programme moom wax dëgg fa Yàlla, koo jox koo dem këram di ko kii di ko yëgal. Demuñ nag pour xaalis wala, parce que loolu moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci côté bu nekk. Dem nañ pour présenter woo gars yi bu ñu ñëwee pour mën a jëmmal sa bis ba ñuy ñëw, ñi lay fekk si mën laa naw. Boo defee sa programme tout temps ki doog nekk fa sama papa xanaa kanam ñëpp miin nañ ko moom.
Macha Allah.
Faa nga indi ñeneen ñoo xam ne seen kanam dina xaw a ràpp, ñu nekk ay homme de personnalité. Bu gars yi ñëwee sax, même bu réussir sax dinañ la naw ci ni muy entourage bi, ni muy rafetee.
Dëgg la.
Kon faa nga leen di yëg yenn gars yi di leen yëgal sa programme, ñëw di la si jàppale si côté bu nekk. Waaw, gars yi ñoo ñu ngi liggéey ci loolu bu baax a baax.
Ci loolu bu baax a Mais est-ce que Soxna Penda mi ngi organiser programme yoo xam ne moo ko moomal boppam, mu nekk annuel boo xam ne saa bu jub see rek ñu xam ne ni programme bi xel yëpp day dem ci tey, maanaam le 5 juin, programme bu Penda Ndiaye xel yëpp dem ci, tax am na programme boo xam ne nii bis boobu mu ñëwee rek xel yëpp dañuy dem ci Penda Ndiaye?
Waaw, ñu ngi ci liggéey. Waaw, loolu benn yoon laa xam defagu muy daaw. Te incha Allah bu ren moom ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Daaw mooy sama anniversaire, mooy mois de septembre bi. Jaaroon na yor trop trop, dëgg fa Yàlla réussir na moom. Mais ñu ngi koy préparé mois de septembre bii di ñëw incha Allah. Dina gën a yaatu nag bii di ñëw incha Allah. Ok.
Su ma la doon laaj sa digganteeg doomu aadama yi ak nit ñi nga dëkk ak, loo may wax? Parce que xam naa ni man sa tur egg na yow foo eggul, parce que keroog bi nga ñëwee ca rajo ba, fekk nga fa benn oustaz, lu mu la wax?
Dëgg la.
Bi ma ko présenté kii mooy Penda Ndiaye Rasoul, mu ne ah, sa tur de yàgg naa kaa dégg.
Dëgg la.
Kon yow sa tur tey egg na foo xam ne nii jëmm ji eggagu fa. Léegi yow digganteeg sa doomu aadama yi nooy dundee ak ñoom?
Ah, jàmm ak salaam, c'est que ñëpp jàmm. Ñu ma daa àndal depuis may xale ba ñun laa àndal ba tey. Nekk comme nga nekk ci mbir gis avancement rek commencé changer. Di waa gis am succès rek commencé changer doxin, changer waxee, man yaree wuñ ma noonu wax dëgg fa Yàlla. Ñu ma daa àndal temps xale ba tey ñoom laay àndal. Ñeneen ñu si dolleeku nag ma xam ne Yàllaa ma boole ak ñoom, mais ñi ma daa àndal dem barki dem ba tey ñoom laa àndal. Mag ñi jox naa leen seen cër, jàppale ne yaay, paa yi ma jàppale ne sama papa la ñu samay maam. Sama yaay koñ nag moom macha Allah, ñun daal macha Allah moom ñëpp ñëpp ma bëgg dëgg fa Yàlla. Defalu ma leen dara tamit, mais macha Allah daal kontaan naa si ñoom, surtout waa Yëmbal fii moom. Yëmbal moom dëgg fa Yàlla moom ñu baax, waaw, ñu baax ñoo fi nekk.
Macha Allah, yàlla na Yàlla mottali ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.